Rahmaani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu it jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si ak soxna yi, di jaajëfal bu baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp waxtaan wi, rawatina ñi nga xam ne bu ñu noppee ñu ànd ak ñun feeñal seeni mbégte ak seeni yëg-yëg, ak ñi nga xam ne ñi ngi koy topp te jokkoowuñ ak ñun. Yal na Yàlla jàppale leen te jàppale ñu. Di ndokkeelaat bu baax it xale yi nga xam ne ñi ngi doon jàng ba nekkoon ci examen yi nga xam ne moo jëmoon ci wàllu baccalauréat yeeg yi nga xam ne moo ci aju. Ñi nga xam ne jot nañoo am, yal na doon seen njiglaay. Ñi nga xam ne amuñu it, ñàkk gi am, yal na doon seen njiglaay. Te ñu xam ne bisa nga ca déwén, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel way jur yi, ndax système mu njàng mi ni mu bindoo wàllu baccalauréat moom daa mel ne ab tolluwaay la ci boo xamante ni jéggiwaay bu xaw a metti la, bu xaw a doy waar, boo xam ne sax ñaare fa la njàng ma di tàmbulee. Waaye boo xoolee ak di seetantal, day mel ne jamono jiñ koy wut am na koo xam ne day jàpp ne foofu la yëg lépp yem, te bi mu ko amee ba noppi nag ci la mbir ya di door a tàmbali. Ala kulli xaal, doomu aadama ci ak dundam day bari yu muy bëgg, loo xam ne lu mu dëgmal day mel ne loolu dong la bëgg, waaye lii dalal xelam mooy lu mu am rek bu siggee xool leneen lu ne ca kanamam, loo xamante ne bëggatul lim amoon, waaye loola la ne siiwa am, wala léeg-léeg lim amoon jëriñatu ko, weesu na, waaye la ca kanamam rek mooy li nga xam ne moo koy jëriñ. Nga xam ne moom la ñuy wax ne soxla su jeex seneen soxlaa la koy fàtteloo. Loolu day am. Àdduna bu fekkonte ne nit day jàppe àdduna mu diw yoon, te àdduna aw yoon la woo xam ne nit ki da cay jaar jëm ci ab dëkk. Yoon wi am na barab yoo xam ne barab bi noppalukaay la. Yoon wi am na barab yoo xam ne Barab yu xat la yoo xam ne day soxla moytandiku, ndax lu ko moy nga alko, ndax jafe-jafe ya fa nekk. Bu doon yoon la ci àdduna wu ñu rëdd, da nga naan ay kàmba fa nekk ak i ndëgg sërëx. Léeg-léeg bu nit naan damay laaj xalaat wala diw da ci am expérience, mooy ku fa jaar ba jàll, nga xam ne benn fakastalu woon na, boo waxtaanee ak moom mu won la fam fakastaloo woon nga teggi ko. Wala muy koo xamante ne da koo moytu woon ndax dañ koo dimbali, nañ ko dimbalee woon mu dimbalee la noonu, mu dimbalee la noonu. Bu ko defee kër-kër ji day lalu ci laytaay yoo xamante ne mooy tax du ànd ak réccu, du ànd ak réccu. Waaye lu ko mooy nit dina wut dara ba am ko réccu, wala nit wut dara ñàkk ko ba noppi réccu. Coono moom lu mu rëy rëy bu ca réccu toppul rek coono ba jar na ko, ndax àdduna ku fi nekk ku ne da nga sonn, coono mënta ñàkk. Moom la Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale di wax naan fii kabadin, maanaam nekk ci coono yi rek. Waaye njariñul coono dëgg mooy coono ba jeex te réccu topp ci, te réccu topp ci. Maanaam coono lu mu rëy rëy boo fompee saw ñaq gis ne li nga doon sonne jar na ko ci yow, réccu woo ca dara, moom sant yàlla rek la war, ak gën a laxasaayuwaat te xam ne jeexagut. Waaw, olofay wax ni bu reer doon doy reeri daaw ya doy, waaye lam neexoon ak lañ ca reeroon yëpp reeri ren yet ñi ngi koy xaaraat, te bu ñëwut léeg-léeg ñu saalit ba mel ni mësuñoo reer, ndax bakkan ak yëg-yëgi doomu aadama moom la yàlla mooñe noonu. Ala kulli xaal mat naa bàyyi xel, ndax dana bokk ci li nga xam ne dana dimbali nit ki, dana dimbali nit ki. Procès yi du jeex, waaye ku ne da nga cay def la nga man. Boo gisee waajur yu bari sonnoon ci examen yi ak yi nga xam ne moo ca aju, mooy doom day ndénkaanul borom bi ba noppi itam nga am loo koy waajal bëgg ko faa teg, bëgg ko faa teg. Am na ñoo xamante ne day seeni doom jariñ nañ leen, maanaam faatu nañ, waaye seen procès dëkkut, ndax seeni doom a ngi koy mottali, seeni doom a ngi koy mottali. Maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Saaliwu Sow male ci suñu mbokk, suñ doomu baay jële ca Sañ Bambara, sëñ Ibrahima Diallo, nga xam ne doom la ci sëñ Muhyiddin Samba Diallo, di ndaw loo xam ne boo fa demee tey xam nga way juróom génn na àdduna, ñu bari door koo xam. Waaye boo demee tey da ngay gis ne way juróom am na fu way juróom nekkoon, waaye way juróom daa jóge foofa ñëw am fu mu sañ ci nekk fa, def fa liggéey yu rëy, hôpital, jàngukaay, barab bu jigéen ñi di daane seen doole, liggéeyukaay, lu ne mu def ko fa. Waaye moom it mu delluwaat, moom mi nga xam ne ndaw la tolloog ñun jamono, fa way juróom ñi denc ko tey naalaat fa jumaa joo xam ne boo fa demee da ngay yëg ne wa inni xiftul mawali min warai wa kaanat imraati aaqira fa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ja Zakariya doon wax mooy ñaan yàlla doom ju àggale ay procès. Àdduna loolu mënta ñàkk. Moom dund rek jaar fi ba jàll te defoo fi dara moom ña xellu dañ ko daan moytu. Moo tax dañ daan góorgóorlu seen kemtalaayal kàttan, doole yemut, résultat tolloowut, waaye def li nga man ba noppi waajal ñoo teg liggéey ba ci seeni loxo te dem. Loolu ndénkaane borom bi la subxanahu wa taala, te jàngale na ko ba tàyyi. Moom la Zakariya doon ñaan doom jooju, yàlla ne ko dinaa la ko may mu tudd Yahya ngir mu mottali la sa procès yi nga xam ne moom nga amoon. Yal na yàlla defal ko wayjur yi jiitu yépp, waaye defal leen yërmande te yokk leen sutura ak tawfiq. Mbokk yi, démb maa ngi doon waxtaane lenn ci màndarga yi wane ne aj gu nangu, maanaam ki aji woon ak ajam nangu na, ndax ñi ngi teeru gan ñi, ñi ngi teeru gan ñi, gan ñaa ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu bari sax ñëw nañ, donte maa ngi am sama gaa yoo xam ne ba léegi ña nga fa ñëwaguñ. Ku aji ba ngay dem ñu yab la, yóbbal la, nga tàggatoo, booy ñëw ñu teeru la, ganale la, yëf ya war naa am jeexital yum def ci yow, war naa am jeexital yum def ci yow. Nga xam ne wërta yam ci soppi sa tur wi rek, waaye daa war a soppi wàll sa jikko ji. Aj Màkka daa war a soppi jikko. Mo xanaa du ajam gi dong ëpp naa xeeb. Bul ñëw mukk xëy suba di liggéeyi daan def boppum neen, jóge ca aj ga wéy di def boppum neen, ëpp naa def. Waaye nag jërut xaar ba aji ba ñëw door a muuru. Da ngay yëg ne santaane borom bi rek la, du yëfi ibaadu, du yëfi meer. Waaye Melokaan la wu Yàlla bëgg jigéenu jullit meloo ni soloo ko, defal col gi muy ak jaamu Yàlla. Bul ne damay muuru ba 40 fan yi mat ma mureeku, kon muuraay ga nga doon muuru amul njariñ. Bul ne damay sol lu jot di xëyee lu yaatu ta fat ba 40 fan yi mat ma tàmbulee dangalaat, kon aj ga amul njariñ, dangaa demoon tourisme ji. Ak yu baree baree bari yoo xam ne ma nga fa. Oustaz Alioune Sall mas na ñuy nettali ajug muus ga, ne muus ba mu ajee ba ñëw, dëkkandoom yépp dañ ko doon siyaare ji. Dëkkandoom yépp ñi bokkal penc mi, bokk ak ñoom kër gi, ruq-ruqaan yi, ñoom ñëpp dajaloo dem di ko siyaare ji. Waaw, nga xam ne ñoom xaj ñëw nañ siyaar si ko, ñoom mbaam ñëw nañ siyaar si ko, ñoom ñëpp. Waaye janax moom wax dëgg Yàlla demut. Waaw, janax moom daa toog, demut siyaare ji muus de. Ah, ñi yedd ko nag ne ko janax te ngaa dem, ndax muus jóge Màkka ñëpp di ko siyaare ji, nga toog siyaare ji woo ko, loolu rafetut ci dëkkandoo, te dëkkandoo dañ ko war a rafetal, te dëkkandoo dañ ko war a rafetal. Nee na janax ne leen alaaji muus moom aj gi mën naa soppi aw turam, ñu naan ko alaaji, waaye xam naa jikkoom, jikkoom du soppeeku de, moom munumaa muñ, bu ma gisee rek ci sama kaw la jëm, noggutuma rek la dëkkee. Ñu ne ko déet, mu sansé na léegi, daa aji léegi dafa sérieux, bàyyi na nappaateem bi mu nekkee woon. Janax ne kon bismilaay, waaye nag mosu koo wóolu. Keroog ba janax ñëwee ba mu ne salaamaaleykum, muus di nuyoo ko séddale sam-sam, ba siggi bëtam dal ci janax rek la tàmbalee firi geen ba. Waaw, fireeku kay di fuuftandiku. Ba mu ne bërët, janax ne bërët ne daga ca pax ma wala ca ñag ba, ne leen lu ma leen waxoon, muus moom aj gi mën naa soppi aw turam waaye du soppi jikkoom. Kon am na koo xam ne itam aj gi mën naa soppi aw turam waaye mën naa bañ a soppi jikkoom. Waaye boo ñëwee li tax ñu naan la alxaaji, mag ñi toftal ko nit ndax ba aj ga jeexee la tur wa jeexoon, mooy kii aj. Waaye bi mu ñibbisee ñu wéy toftal ko ci aw turam, mooy dañoo bëgg mu am yoo xamante ne da koy jomb, am yoo xam ne da koy seexlu, am yoo xam ne da koy ëppale boppam. Moo tax ñu daan tànnal ni tur wu baax. Damay faral di wax ne am na tur yu baax yoo xam ne tur yu rëy yoo xam ne buñ ko tuddee nit mënu koo boole jëf ju bon, ñi koy woo ca tur woowa ba noppi di ko askanale jëf jooja. Moo tax ñi koy wutal weneen tur wuñ cay toftal. Moo tax sirno baaxut, lislaam bañ ko. Moo tax lislaam bañ ko parce que liñ ciy jublu mooy tur woo xam ne day ñemeloo nit ki jëf ju bon. Am na tur woo xam ne day ñemeloo nit ki mu def safaan bi. Waaye am na tur woo xam ne dañ koy won ne ko mënoo tudd nii ba noppi di def lii, lii war nga koo jomb, lii war nga koo jomb. Boo demee ci làmb ji léeg-léeg nga gis ko am tur wu rafet ci tur yi nga xam ne dañ leen di askanale diine, waaye nag bi mu duggee ci loo xamante ne nii dañ koy jam ci wàllu atteb diine, dootu ko mën a tee booleeg tur wam yoroon, dañ ko wutal aw tur wu tax mu ñeme ko. Naka noonu boo demee ci fecckat yi, nañ ma baal, boo demee ci woykat yi, boo demee ci defkati naka sudut noona yi, tur wu jub wu jub waa jub da dut ànd ak ñoom, da dut ànd ak ñoom. Boo demee ci suñ kër, ci kër Mère Fall, ña fa am tur yu màgg yi, Njaaye Fay la leen di wooyee, benn jenn doomi bàjjanam ak Baay Daam Fay sama ñijaay yooyu. Su ma waxee mu ne ma tur wi daa màgg, dama koy bañ a tudd wala yaayam tudd ko di ci teg safaan ba. Ma ne ko fexe ba bañ a wax safaan ba rek, fexe ba bañ a wax safaan ba rek. Mag ñi moo tax ñu daan jël kenn di ko askanale seenub jaam. Waaw, daan ne diw mi lu muy def nii, diw mi lu muy def nii. Sama nijaay yooyu ma tudd, yal na Yàlla yokk leen wér ñoom ñaar ñëpp, di sëñ Baay Daam Fay foofu ci Njaxate ak sëñ Baay Njaaye Fay moom itam ci Njaareem. Yal na Yàlla yokk leen wér te defal leen tawfiq. Ay càmmiñi saa ndey lañ. Waaye tur yu rafet yooyu nga xamante ne buñ ko daan tudde nit dañ koy jombale, dañ koy jombale def safaan ba. Turu ko aji ba ñëw da caa bokkoon, turu ko aji ba ñëw da caa bokkoon. Te nag fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil xajji. Waaw, ci aj gi moom loolu dañ la koo tere, maanaam boo ko fa defee day wàññi sa tiyaaba ba noppi nga am ca bàkkaar. Waaye ku aji ba ñëw itam dañoo bëgg nag mu àndaaleeg loolu, mu àndaaleeg loolu. Ndax koo xam ne bi ngay aj góorgóorlu nga ba mucc ci jëf yu bon yi, rajaa ka yawmi waladathu ummuhu, bi muy ñibbisi daa mel ne bis ba mu juddoo ca ndeyam ci ñàkk bàkkaar. Allahu akbar. Li fi dox ci diggante bi ci ay bàkkaar ak ay taq-taq ak ay tilim-tilim yoo xam ne gaar nañu bari ci nit ñi, gaar nañu bari ci nit ñi. Ki aji Yàlla dimbali ko defal ko tawféexi Bi muy ñibbisi di wàcc aéroport Diass Blaise Diagne, mi ngi mel ne ku set wecc, daa mel ne bis bi mu juddoo ci ñàkki bàkkaar, lam fi jëwoon, lam fi defoon ci naka su dul noonu, bàkkaaram yam amoon yépp set na wecc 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 wecc. Mbokk yi, loolu war naa def jeexital ba nga xam ne kii aji àq yooyu ak waajtaay woowu day bokk ci li nga xam ne da koy jiital, day bokk ci yi nga xam ne da koy jiital. Te li nga xamante ne mooy rafas ak fusuuq, ci seen biir ci la suñu waxante yu ñaaw yi bokk, suñu waxante yu ñaaw yi nga xam ne kii aji dañ ko tere woon, bi nga ñibbisee na nga ko moytandiku. Werante wu amul njariñ woo xam ne teguwut ci dëgg, teguwut ci dara, na nga ko moytandiku yow mi demoon aji ba ñëw, waaye yow mi aji wutit na nga ko moytu. Ndax loolu mooy tax sa xaj gi, sa aj gi doon aj gu baax, xajjan mabruran. Mooy taxoo gi nga taxoo topp borom bi subxanahu wa taala ak sàmmonteeg li nga xam ne mooy farata yi. Waaye ki nga xam ne dafa dem aji dafay jàngale li ñuy wax tudd yàlla, tudd yàlla ñu di ko wax zikr wala azkar yi. Ndax boo demee ci aj ga, aj gi nga demoon, looy def rek ñu ne la boole kook tudd yàlla. Bi ngay tawaaf ñu la del wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Del ñaan. Kon boo demee aji ba ñëw, saw làmmiñ tàyyel ci tudd yàlla, sa tawaaf ga baaxut, sa tawaaf ga nanguwut. Tawaaf gu nangu gi moom jërut kenn di la xoolal ndax sa tawaaf gi baax na am déet. Mooy na def ci sab xol, sa xol dëkk di tawaaf baax baaxi borom bi subxanahu wa taala ak màgg-màggam yi. Nga jaaree fa fonk li yàlla fonk lépp ak lim yëkkati, ni nga xam ne noonu la yëkkatee kaaba gi. La ca jiitu mooy fonk borom xam-xam yi nga xam ne ñoo donn yonent yi, fonk alquranul karim, waaye fonk nag yi nga xamante ni mooy symbole lislaam yi, yi nga xam ne mooy symbole lislaam yi. Ku aji ba ñëw da nga koy fonk, fonk jàkka yi ndax ñooy kaaba yi ci dëkk bi, fonk jumaa yi, waaye fonk barab bépp boo xamante ne ni dañ koo samp te sampal ko lislaam te muy représenté lislaam, muy mashaa'ir yépp, nga yëkkati ko fonk ko. Waaw, yëkkati ko, fonk ko, yëg ko. Loolu daa bokk ci li wane ne ak aj nangu na. Waaye aj ba ñëw, ba nga nekkee Madina yaa nga doon jullee ji ca jumaa yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bi nga ñëwee Màkka ngay jullee ji ca xaram ba, nga ñibbi si Sénégal jàkka ji gisuñ la, te ngay góor dend ak jàkka te mësër. Waaye yow moom ku la bëgg na butu na dem ci jàkka ja. Daa mel ne ëppale nga sa bopp bokk ci ñi nga xam ne dañuy fréquenté jàkka ji. Dëgg-dëgg bind ba nga jànge woon mokkut, bind ba nga jànge woon mokkut. Ndax góorgóorlu woon nga ba da nga naan aj gi damaa ñëw ba Màkka, kon doonuma koo xam ne damay bañ a yeewu, wala damay koo xamante ne ni damay biddanti, wala koo xamante ne damay wuute ak julli. Loolu njariñ lim am mooy boo ci jógee it nga doon koo xamante ne nag loolu da nga koy matale, da nga koy matale. Waaye ñu jànge ci mbokk yi li ñu tudde bennoo, li ñu tudde bennoo ak bañ a xeebaate. Fii ci àdduna mën nañuy wax ne ñëpp a yem, ñëpp a yem. Léeg-léeg nit gëm ko, léeg-léeg nit weddi ko. Ndax boo ko waxee ci marché bi gis koo xam ne lim sol moo gën a seer li nga sol, wala koo xam ne oto bi muy dawal moo gën a seer oto bi ngay dawal, wala koo xam ne kër gi mu dëkkee moo gën a seer kër gi nga dëkkee, wala koo xam ne, wala koo xam ne. Waaye ca aj ga borom bi subxanahu wa taala bëggoon ñoo woon loolu, moo tax mu ne góor ñi woddu leen te làmbaayu, ñu di ko wax armal. Kero ba ñu nekkee Musdalifa ca guddi ga, nga xool ba sa bët yam mu weex tàll, ñëpp nuroo luñ sol. Bu doon ci couleur yi rek ngay xool, doo ci xàmmee ab ministre wala ab directeur wala koo xamante ne am naw sant woo xam ne sant wa dañ koy yëkkati, wala ku am sant woo xamante ne dañuy tooñ sant wa. Ndax sant wu ñuy xeeb amut, waaye sant wuñ tooñ ci mpenc nag am na. Waaye yëkkatiku geeg suufe gi moom ci jëfi nit lay aju ak jikkoom. Waaye aj gaa ngi ñu doon won ne ñun ñëpp benn lañ, innamal mu'minuuna ixwa. Moo tax jubluwaayu julli ga bañ fa ñëwee gisoo ñu ne la ñii ay xaadir lañ, moo tax ñoom bu ñuy julli duñ jublu ci kaaba gi, càmmoñ lañ koy won, ñii ay murid lañ ndeyjoor lañ koy won, wala ñii ay ibaadu lañ ñoom nii la ñuy def, wala déet. Bañ fa àggee ñëpp a bokk benn yitte lañ am, buñ waree tawaaf yi mooy wër kaaba gi. Amul ñu ko fa wër juróom benn ak ñu ko wër juróom ñett, ña dem ñëpp dëppoo nañ ca juróom ñaari yoon yañ koy wër.
Waaye dëppoo nañ ci ne barabum ñaan la, dëppoo nañ ci armal gaak melowam mel, dëppoo nañ ca ña fa daje ñëpp itam daje ca barab ya nga xamante ne daje fa mënta ñàkk, lu mel ne Arafa, lu mel ne fani mun na ya, lu mel ne lu mel ne. Loolu mbokk yi buñ ci jógee mu nekk ab congrès boo xam ne dañ cay jàng bennoo, dañ cay jàng déggoo, dañ cay jàng nawlonte. Nga aji ba ñëw di xeeb nit ñi, da ngaa tourisme ji woon waaye aji woo woon. Li wane ne sax aj nangu na, bu dee da nga rëyoon boo ñëwee nga oyof, ndax jàng nga fa oyof ba tàyyi, jàngal nañ la fa oyof. Moo tax nga am ñoo bokkaloon néeg, te mën naa am at yi nga génn yépp ba nga xàmmeek léegi bokkoo kenn ab toilette. Tey nga ñëw ci toilette boo xam ne mën nga koo soxla, ñu ne la am na ku ne ci biir, ngay toog di xaar, ngay toog di xaar. Luñ lan lañ bëgg mooy nga jàng oyof, nga jàng oyof, bañ a doon koo xam ne ku rëy nga. Borom bi subxanahu wa taala ku ne xam na ne wër Kaaba ga ak di dox Safa ak Marwa ak yenn Musdalifa ak Arafa, loolu amalu ko njariñ ci jëf ji nii nii rek boo koy làmb di ko daj. Waaye lim ca bëggee te doon loo xam ne moo ñuy jariñ, ma waxati ko, mooy yëg-yëg bi nga xam ne moom lañ ciy am, mooy defaru gi nga xam ne moom la ci jaam bi di am, ak li nga xam ne moom la ciy tiiree, ak li nga xam ne moom la ciy tiiree ba bu ñibbisee doon keneen. Wallahi ku aji ba ñëw boo ñibbisee rik waaye war ngaa doon keneen, war ngaa gën a bëgg yonent yàlla Muhammad. Yow mi jaar Madinatul Munawwara, ñu won la fam dëkkoon, waaye won la li ko diine jaral, won la ñu tëdd Uhud, won la jumaam ya, won la xiblatayni, won la masjid Quba, waaye won la Uhud. Yooyu yëpp ñu won la ko. Lim la war a jural rek jubluwaayu siyaar ba mooy gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak gën a feer ci doon gi nga doon ab taalibeem, ci doon gi nga doon ab taalibeem. Boo ñibbisee loolu war na laa mooñ ba nga doon keneen nit, ba nga doon keneen nit. Ak mboolem ponk yi nga xamante ne mënoon naa cee jaaraat benn par benn niñ ci jaare woon bañ koy jàngale ci aj ga. Ku aji ba ñëw nag bëgg nañ ñi nga xam ne mën nañoo dem ziyaare ji ko, ñu dem ziyaar ko, ci teggin yi la bokk. Gannaaw ba muy dem daa ñëwoon tàggoo, ñu ñaanal ko ne ko yoonu jàmm. Bokk na ci rafetu dëkkandoo, bu ñëwee te nga yëg ko, nga dem ne ko ñu ngi lay ndokkale ca la nga defi woon, yal na la ko yàlla nangul, baa fàtte woo ñu ci ñaan, daal di dékk say loxo mu ñaanal la, daal di dékk say loxo mu ñaanal la. Lu rafet la, waaye bul nekk mukk di seere ay mer nag. Ba muy dem tàgguwuma, kon bu ñëwee sama yoon nekkut ci moom, baaxut de, baaxagoo de, baaxagoo de. Jéema la defaru rek, neel de ah ba muy dem de xam naa daa xat, mënta tàggu ñëpp, waaye bu gannaaw yëg naa ko rek tàggu na ma. Waaye yow it bul ñëw nag di xool ñi ñëw ak ñi ñëwut, ñi ñëw ak ñi ñëwut. Aji nga Màkka ba ñëw ci kàttanu yàlla ak tawféexam, naan diw woona maag, diw woowu ma, diw ni ma def daw daf maa cof, sama aj gi daf ma koo yéenewut, la nga doon defi jàngoo ca dara. Waaye bu mokkee yooyu du nekkati problème, bu mokkee yooyu du nekkati problème. Maanaam ki war a ñëw na ñëw, bu ko yëgee te man ko te amul ngànt, lu rafet la. Ki mënta ñëw, moo xam ngànt ko téye, moo xam leneen ko téye, yow mi muy dikkalit bul jël loolu nag mu affecté la ba nga xamante ne day indi ay yàq-yàq ci seen diggante, wala mu indi weneen gisin woo xam ne da nga ko am ci moom. Loolu itam doonul li nga xamante ne moo gënal lislaam. Ala kulli xaal lu mat a bàyyi xel la, ndax jëf ju rëy mën naa rëy, waaye nit ki mën na koo yàq, nit ki mën na koo yàq, ndax seytaane daa mën a yàq ay jëf. Bu ko defee tabax bu màbbu lay doon, tabax bu màbbu lay doon. Yàlla nañ ci yàlla musal, ndax coono yi ma xam ne ña aji daj nañ ko fa ak énergie bañ ca def, ñëw ñibbisi sàggan ba seytaane yàq sa jëf ya, ak càggante mënta weesu loolu. Mu des nag ku jógee aj Màkka, boo ñëwee nag li ñu tudde nganaleek ya nga xam ne moo ca aju, bu ëpput ayut. Waaw, bu ëpput rek ayut, bu ëpput ayut, lu rafet la. Ci misaal tey ku sa waajur aji woon ba ñëw, nga sant borom bi subxanahu wa taala ci togg ay xéewal, ña fa ñëw di siyaar si lekk ca, waaye bu nekkut puukare ëpput ayut, ëpp ga rek a ca bon, ëpp ga rek a ca bon. Ndax la muy def lépp te jublu ci ak sant yàlla ak jaamu ko ak dundal ci aw nit ak bernde ci xéewal gi ko yàlla defal, loolu yëpp mën naa duggaat ci cadre jaamu yàlla. Waaye nag bu ëppee nag ba mel ne aw xew, ëpp ba am mbumbaay wala ëpp bay indi tiitar, ëpp ba indi yàq, yooyu moom beneen affaire la. Waaw, ku la siyaar si daal na nga ko ñaanal. Boo jàngee Fatiha julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal ko njéggalu yàlla ak tawfiix. Boo indee zam-zam Jox ko mu naan, jox nga ko sëri ca Màkka. Boo dee sam-sam jox ko mu naan, jox nga ko sëri ca Màkka. Kon ku la ko jox xeebatoo dara, santal Yàlla ci lim la indil. Waaw, waaye nag ya ca aju yëpp léeg-léeg mu diisal ko ba nga xamante ne tiyaabay aj ja foofa lay ruuse. Jombut dinañ ci dellu siwaat ci suñ yeneen jotaay incha allahu taala. Yal na Yàlla nangul leen yéen ñi aji woon, nangul ñu ñun ñi ngeen fi bàyyi woon, te nangu seeni ñaan ci ñun. Ñoo ngi leen di ndokkeelaat bu baax, doon leen wax ne waa réew mi namoon nañ leen. Yal na Yàlla saxalaat leen ci seenu njaboot bañ dund ba déwén. Ña ca faatu yal na Yàlla yërëm leen. Suñu yaay soxna Astu Tin ca la bokk, di sama yaay ji ma doon tàgge démb. Maa ngi koy sàkkulaat ñaan foofee mu tëdd ca Makkatal Mukarram. Yal na gaaw a gis yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mboolem ña nga xamante ne génn nañ fa àdduna ak ñi génn àdduna fii ci réew mi. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall Alxaaji, moom la ñuy àndal ci waxtaanu fajar yi. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ñu dégg te defal ñu topp. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.